Ne Afrique ci boppam mu ngi tàmbalee jaaxle ci wàllum dund, ba tax sax président Union africaine nekk suñu président dem ba foofu ngir rek def médiation, bu ko defee ñu dindi blocus bi, yenn céréales ak yeneen yi mën a dugg siwaat ci mim réew. Ci continent boo xam ne am na ay suuf loo xam ne daanaka 65 yoo jël ci 100 mën nañ ko béy te béyaguñu ko. Naka ngay jànge tey daal paradoxe boobu, ak boo doon jox solution pays Afrique, le Sénégal particulièrement, ban solution nga leen di jox?
Waaw, loolu lu ma ci seetlu rek mooy ñun Afrique moom, Yàlla dafa dogal xëy na ñuy dund ci loo xam ne mën nañ ko tuddee nattu. Nattu bi mooy tey Afrique, jàpp naa ni fi mu toll moom ci li mu am ci wàllu suuf, fi Afrique toll tey ci li mu am ca ñoo xam ni tey ji ay jeunes lañu, war nañu mën a liggéey su fekkente ni financé nañ leen, jox leen ay matériel. Foog naa tey Afrique warul woon sax di jéggaani wala muy basé wu ci loo xam ni tey jii xëy na guerre la boo xam ni Yàlla dogal na ko muy xew ci diggante Ukraine ak Russie, ba tax na mu am loo xam ne daf koy yàqal Afrique. Su fekkoon ñoom joxoon nañu importance seen jeunesse, waaye joxoon nañu importance aussi seen suuf. Parce que tey li ñuy dem di wuti di ci def ay médiation, loolu yëpp pourtant su fekkoonte ni moyens yi nga xam ni moom la ñu war a investir ci wàllu agriculture defoon nañ ko, foogoon naa ni tey ñun sax ñun ñooy obligé kon tirer profit ci guerre bi, maanaam ñu ni léegi céréales yi génnatuñu, ñun ñuy jël di jaay. Mais gis nga tey ñun ñooy dem di demander ñu lever blocus yi pour ñu am yoo xam ni dinañ ko ci am. Loolu yëpp rek dañ koy delloo ci ni xëy na peut-être ni nga xam ni noonu la ñu war a doxalee li jëm ci wàllu mbay, ni ñu war a jàppalee suñu jeunesse, ni ñu leen war a financer, ni ñu war a dimbalee ñi amul liggéey. Dañuy gis ni kon loolu yëpp benn bu ca nekk la nga cay jàngat mooy la cay sooxe bare na. Même bu fekkente ni am na lu ci gouvernement bi di góorgóorlu, la cay sooxe bare na lool. Ndax la cay sooxe tey moo ñu indil crise bu mel nii, ba nga xam ni ñenn ñi sax ñi ngi ragal ni su guerre bi continuer nii, xiif bi mën na demee noo xam ni sax xëy na dana gën a metti que ni muy demee actuellement. Te Afrique nag am ñoo xam ni tey jii suñu leen investiroon, jox leen ay matériel, jox leen xaalis, jox leen ay suuf, mën nañu liggéey liggéey boo xam ni foog naa ni Afrique yëpp mën nañ ci dund. Léegi nag comme loolu yëpp am na, loolu yëpp yàgg nañ ko dund, du tey la commencé, dund nañ ko depuis presque mën naa ni plus de 60 ans ñi ngi dund lu mel noonu. Solution bi man li ma jàpp mooy il faut ñu xam ni mbay moom mooy soqali réew. Waaw, il faut ñu xam ni mbay moom mooy soqali réew. Xam nga tey su fekkente ni da nga wax ni il faut ñu xam ni mbay, agriculture moom mooy soqali réew, ñu bari dañuy wax noo xam na ni mbay mooy soqali réew, mais xam na ni mbay mooy soqali réew ba pare croiser les bras, mais du noonu. Bu ñu ko xamee dañu war a fexe ba wutal ko budget boo xam ni dinañ ci financer lu bari ba noppi jàppale baykat bi. Man li faral di wax, damay wax ni du question ni da nga yabal baykat bi rek ni ko demal bay tool bi nga xam ni sa maam moo ko moomoon, wala tool bi nga xam ni mi ngi ci village sàngam, après rek baykat bi dem di bay, nga ni di nga ko jox engrais wala di nga ko lebal jiw. Baykat bi il faut ñu soutenir ko pour moom li muy bay mu mën a yokk ba mu mën a moom jàppale ñeneen ñoo xam ni tey ci population sénégalaise la ñu ko. Ndax ñun tey ji par exemple su fekkente ni ki daan bay ceebam wala muy bay céréale am, su fekkoon moom bu bayee moom kese, gouvernement jàppalewu ko, kenn jàppalewu ko, 10 sacs kese lay am. Waaye su ko gouvernement jàppalee mën na am 1000 sacs wala mu am 2000 sacs. Léegi kooku su ko gouvernement bi jàppalee, population sénégalaise la jàppale, ndax 1000 sacs yooyu mu am fii ci Sénégal lañ koy jaay. Bu dee 10 sacs la doon am wala 5 sacs, sacs yi jafe, su amee 1000 dana gën a yomb. Kon dama jàpp ni tey suñu demee investir ci suuf, dimbali ñi nga xam ni ñoo yore wàllu agriculture bi, financer leen ba noppi jàppale leen ak ay machines yoo xam ne mën nañ ko liggéeyee, foog naa ne ñooñu suñu liggéeyee ba pare, intérêt bi yëpp day delluwaat ci Sénégal, mais intérêt bi yëpp day delluwaat aussi ci Afrique. Loolu nag pour mu am, il faut que ñu bàyyi rek la ñoo tuddee politique politicienne, te fexe di def loo xam ne tey ji suñ ko defee ñëpp danañu mën a gis résultat bi suñu demee ba nga xam ni wàllu récolte jot na, incha Allah.